Banditisme d'État. Ba ci topp itam mu ne ñi ñu diriger, c'est des petits gens. Léegi noo jàngatee waxam jooju? Est-ce que xawuta déraper wala jàppoon itam ministre bi def na loo xam ne waru koon a def, maanaam publier yi nga xam ne moom lañu génn ci biti muy feeñ?
Bon, loolu moom du danay personnel, parce que Sénégal lañ ko yoreel, askanu Sénégal lañ ko yoreel. Damaa jàpp ne seen jàkkaarloo seen àjjuma jële weesu wuute na ak àjjuma yi démb ci. Gisoon nañ ñu fuuy, ñu mel ni maanaam lépp ok, mel ni yoreluñ ñu dara, mel ni jëluñ suñu xaalis ñun askan wi jox leen. Ku ne taxaw di wax lu du dëgg, ma njar ko. Su doon loolu sax damay romb kàcc. Waaw, ñu bàyyi la ba nga xiiral ba wax ba pare, ñu ne waa réew mi ku nekk di wax naan lii ak li nga xëy def journée sans presse, te boo koy defal te nga koy defal ku la nam. Li nga wax yëpp, bi nga ko waxee ba noppi, waa ji daal ne la: "Hé, yéen ñii di wax nii yëpp, yéen lañ defal lii." Lii yee taxoon xam nga man dama d'accordut presse ak état juboo. Fu ñu juboo rek tappale dugg na. Du contre pouvoir la, kii nu mu tudd, loolu la war a nekk, pas contre le pouvoir mais contre pouvoir. Waruñu nekk ay gaayen. Mi ngi mel ni comme ni ñu defee l'exécutif, législature ak judiciaire, séparer affaire yi. Mais ñun dañu am benn genre hyper présidentialisme, ñu ngi ko royee ci cinquième république. Ñun amuñu problème que France ba pare roy ko. Ñun amuñu problème mu diine. Pourtant Amérique amul problème mu diine, seen laïcité, laïcité à l'américain, diine yëpp ci la bokk, ñëppay waat ca la nga gëm. Mais France ñoom loolu lañ gëm. Ñu jël copie collé cinquième république bi. Loolu mooy hyper présidentialisme, parce que Charles de Gaulle loolu moo waroon a tax mu mën a continuer di yore France. Mais amuñ problème boobu. Problème bi ñu bi ñu bi ñu bi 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 Sénégal am, xam nga super puissant daaw Demba Xureja Kuli sixième dammel maa nga ca ay 1600 nangam, non wala 1500 nangam, parce que 1549, même avant 1600, sixième, parce que 549 Amari Ngoone Sabel 44 ans après 10 ans ak kii, maanaam 1600 daal su ma lay wax. En tout cas mooy li nga xam ne tey moom bi mu bëggee folli Kocc, pourtant moom moo tabb Kocc, mais poste boobu mënu ci dara, te pourtant bu sañoon mu dañ, mais fa la koy bàyyi. Li mu koy recevoir sax bariwut, mais ma nga fa ma ne mooy mag fa. Kon da ngay xam ne dëkk boobu yàgg na ak démocratie. Tubaab bi fi jaar moo yàq suñu démocratie ba pare nit ñi roy ci moom loolu. Waa loolu yëpp bu amee, yéen ngeen taxaw ubbi seeni rajo. Xam nga bala ngaa kaas say droit, da ngay def say devoir ba pare. Xam nga man Cheikh Diop mënumaa yeb kii nu mu tuddati Matar, mënumaa yeb, parce que li mu bëgg damay ñëw heure. Kon mu neex ko ak mu naqari ko, li ma bëgg a wax damay nekk en l'aise di ko wax. Loolu mooy def say devoir ba pare. Da nga nekk ci réew mi, dañu am wax impôt sur revenu, boo ko fa amut doo ko fay. Mi ngi mel ni asaka rek, il te faut 200, 200 dërëm pour génne ci 5 dërëm. Kon suñu ñëwee ne la génneel 200, na Seydina Aboubacar waxoon daal ne: "Wallaahi law manauni xiqaada ba xiiran", dama xamatul nu mu ko waxeeti, la xaatalahum alayhi jamian wala alayhi. Mu ne lu toll ni pepp gor, maanaam xooxu tàndarma, maanaam kii bi ci biir, ku ko yor ci impôt da nga ko génne. Pour ma wax la ci lislaam fi ñu teg maanaam impôt avant ñuy yegsi ci yeneen dëkk yi. Xam nga mooy loo xam ne journée sans presse bi biñ ko defee, ndax dañoo rey journaliste, Yàlla tere, Yàlla bu mu am, ndax dañoo dóor journaliste ni nu mu tëddee Moussa bu iyaat dóor ci R4 bi ba mu teppee ko, maa ko gis. Wala dañoo bëmax journaliste comme Waly bu Sénégal 7 muy def reportage ba naan grand loo may buuxee, wala ndax dañ koo këmax ni ab sa aan, wala ndax dañ laa tëj comme Pape Alé ba pare, wala ndax dañ laa def nii soxnaas kii doon nekk Feeling Dakar, ku jigéen ki oto bi jaaroon ci kawam ba pare, non assistance en personne qui est en danger, yooyu yëpp am. Soxna Yacine waa, est-ce que yooyu yëpp te yii ma la limal yëpp jaroon na def journée sans presse ou un mois sans presse? Yéen defoo leen lii yëpp, maanaam bi ngeen woowee nit ñi da ngeen a grève. Nañ ma may image wu bi ñu génnee keroog Journaux yi, journaux yëpp liñ génne, réalisateur may ma ko nga xool li ma lay wax. Est-ce que gis nga ci benn yoon ñu wax li ñuy revendiquer? Ab bic nga génne lañ teg wala benn téléphone. Déjà loolu sax mooy télé ci poche, moo tax ñun yëguñu ko. En tout cas li fi xew yëpp yëg nañ ko ñun, pourtant yëgaluñ ñu ko. Dama dem ba am ci askan wi sax ñu naan malaaka yi jël nañ congé tey, parce que li ñuy gis la. Loolu ni nga koy waxee mooy Ousmane Sonko bu dem fële nga ne bañ demee dañ koo soofal, te pourtant loolu amut. Léegi yooyu yëpp am, nga yoreel mbir mi ba pare di réeral askan wi. Nga waroon a informer askan wi juste et vrai, comme ni ko Cuun di defee wala keneen ak keneen di ko defee. Ñu jiitu leen ci mbir mi, dalal convention jeune reporter. Voilà, journée sans presse baa ngi nii. Ab bic nga gis, téléphone ak micro. Waa lii léegi bu ñu noppee ñu ne leen lan ngeen doon grève, lan la ñuy wax? Dañoo sàcc ñu di ñu fayeeku, wala dañoo yore bor ñu di ñu fayeeku ñu bañ a fay. Xanaa kon nga ne leen àtte bor ak fay. Léegi yow bor bi bu fekkoon da ngaa yoree bor comme niñ koy mën a dégg, mais du bor, maanaam boo ko tegee ci yoon rek mënoo gis lu may sàcc, mënoo koo qualifier lu dul da ngaa sàcc. Sàcc weesuwut soxna si dafa ñëw fii gis ne gaayang leen di bége, muy defar ay saaboom wala defar nangam ak nangam, ñëw ne dafa soxla publicité, ngeen publicité ko, ngeen ne ko at mi yëpp 10 millions nga ñuy fay. Soxna si jël 10 millions wàññi ba pare, ngeen ne ko déedéet, ñun dañoo légal, état daf nañu képp ku ñu jaay da ngaa war a fayaale TVA, kon fayal TVA. Soxna si ne la kon ñaata laay doole ci 10 millions yi? Nga ne ko 1 million 800 mille, mais mu jox la, yóbbante la ci état, ndax yow weer wu jot 15 fan, maanaam lu mu la leb, lu mu la joxoon ca weer wee weesu, weer wii waroo woon a jéggi le 15 te joxewu ko, nga daal di koy téye di dajale ba mat at wala ay at. Ci biir fii Mouhamed ma la nekk ca xarala ga, ma xarala gi moom fi lay liggéeyee, ñu ne la état ne la moom it daa war a fay impôt. Mouhamed da ngaa war a fay impôt, mu ne ko waaw, mu ne ko kon sa njaatige lu mu la fay danaa dagg 5% yi, moom mu indil ma. Ci niral mu waroon la fay 800 000 par weer, ngeen waroon ko fay 800 000 par weer, dagg 40 000 am pour dencal ko état. Yooyu yëpp ñu dajale jox seen patron, seen patron téye leneen li mu am ko muy impôt sur revenu. Bu ko fi amut, comme ni ma la wax léegi ci asaka yi, bu ko fi liggéeyut, ndax ci Sénégal la nekk di ubbi entreprise am, di fi doxal, di yéeg ci tali yi, di ñëw, di courant yi, di leeral fi mu nekk, sécurité taxaw fii. Sinon mën nañoo teg fee coffre ci bureau, nit romb ñëw kii ko, ab gang ñëw hold up ko. Yooyu yëpp ñu ngi ko koy defal. Waa léegi yow 15 fan jot nga war a fay, dajale ko ba mu bari, nga fas yéene ko maanaam lekk, parce que ki fi nekkoon ab tappalekat la, comme jubut woon. Maanaam bu amee tey benn waay bu dëngal ci biir, mu nëbbal la ko. Bu scandale amee ñu nëbbal la ko. Mooy scandale yi nga fiy gis yépp te daawuñ ko wax, parce que dafa mel ni Sénégal moom lépp naay soon. Ñu bu dara xewee ko port, comme que def na convention, nëbbal ma. Port bañ na ko ba lan moo fa doon am. Man jëlee naa ci benn entreprise de presse, nee na ma li tax daawul jël convention port, parce que dañ ne ñoom lépp lu concerné biir port ci lu leen arrangé wala lu dëppook ñun bul ko génne, ngay doog a signé. Mu tax ñoom bi ñu leen ko joxee dañ ne signé wuñ ko. Kon loolu yëpp am bi mu amee, comme ab saay-saay fi nekkoon, ngeen àndoon di nëbbalante, ñu teg fi ku jub, jubal, jubbanti, mu ne la fay ma, nga bëgg ne maa ngi mars ndax li ma sàccoon wala li ma leboon ba bëgg koo le fàtte fàttelu ba mu yàgg ma lewal ko, lañ ne ma fay ma ko. Aussi simple que ça. Léegi day yóbbu bay yóbbu, amut problème, comme xam na ne yoon a fi am. Li muy diggal patron de presse yi, na leen nañ yóbbu état ci yoon. Am na lu gën a yomb. Patron de presse yi bu ñu doon yóbbu état ci yoon, loo xam ne tey moom la le régime actuel def muy convention, nga ni ko tàppit dagg convention à bonne et due forme, koo ko signanteel suñ ko daggee kooku dalaa war a yóbbu ci yoon. Day fekk mu juboon, day fekk convention yooyu juboon tege ci yoon. Mais convention yoo xam ne affaire nu mu tudd, affaire jubadi la, ci ngeen ko lax ci maa tey dong nga ko teg, ku ko dagg it ñemewoo koo jooy. Nga sàcc ba pare ñu ñëw fekk ko, jëlewaat ko fa nga ko teg, Foo koy laajee? Doo wax tus. Babacar Fall, gis nga rëy làmmiñ jub da koo gën. Yéen ndeke li ngeen di wax yépp da ngeen a jubali. Da nga koy wax Bouba Ndour. Bouba Ndour nee na état daa war a sàng sutura. Xam nga ku dem ba naan daa war a sàng sutura, kooku moom xalaatul ne da nga koo tooñ. Boo laajoon, xam nga gaynde ga, xale bi daa ñëw di ko ruux, gaynde gi ne pat, maanaam di ree xale bi daal ci waxin ni xale bi di ruuxee gaynde gi rek, bàyyi xale bi ñëw yem ci gaynde gi, tiit ba xëm. Gaynde gi ne gone gi: "Xamoo ma, sa bàyyi ma xam." Babacar, xamoo et ñii nga seqal affaire bi, waaye ñoom Bouba Ndour xam nañ leen. Jërëjëf.
Donc Demba, est-ce que problème mu presse ak nguur gi dafa fixé wu rek ci fayoo ma impôt, danga maa war a fay, wala gën na profond?